La foo jaar, xale yi ñoo lay dab, téye ci sa yére foo jaar.
Xoolal, naa raconté.
Très bien, merci beaucoup. En fait, bu ñu s'éterniser foofu, Modou jëlagul kàddu gi. Modou, ci li nga xamante ne moom moo di d'abord arrêté bi ci jëlee fi charretier yi, ñi nga xamante ne ñoo di pousse-pousse yeeg ñoom seen.
Xam naa damay njëkk a poser question ñi gars yi nee nañ étranger yi boot doom gàddu, jigéen ñi ñooy jógee ci biti dugg boot doom gàddu, mais yenn góor la ñuy amal doom? Parce que du ay góoru sénégalais.
Non, ñooñu.
Góoru sénégalais moom melul noonu.
Ay étranger la.
Non, actuellement dafa am commerce bu ci nekk de.
Góoru sénégalais moom.
Dama ni.
Business bu ci amee tam bariwul.
Dama ne question la bu ma teg rek. Dañuy boot gàddu, dañuy njaboot, macha Allah. Yan góor la ñuy amal doom? Jigéen ñi rek ñooy ñëw, gisoo ko benn yoon seen borom.
Seen borom kër yaa ngi fi nag.
Dama ni.
Seen borom kër yaa ngi
ñoo fi bare.
Wala xaaral.
Seen borom kër yaa ngi fi.
Ñi seen borom kër yi nekk fii.
Li ma lay wax nii dama ko xam.
Ah, xam Ñi seen borom kër nekk fii.
Seen borom kër yaa ngi fi.
Yalwaanuñ de. Ñi ci bëri ñu ci ànd ak seen borom kër yalwaanuñ.
Dañuy yalwaan, seen borom kër yi sax dañuy yalwaan.
Waaw, loolu lu ñëw la laa la wax. Jigéen ñi ma gis ñu ci bëri, dama ni boot gàddu googu ñuy wax, ñan la ñuy amal doom? Laaj la. Beneen bi, Fatima, lu jëm ci wàllu mbedd mi, mbedd, waaw, mbedd du pour jaay. Waaye nit ki nag boo ko yëkkatee fii, da nga naan ko toogal fii. Ñuy jaay ci mbedd yépp, muy ambulant yi ci communes yi, dañuy fay ay droit, dañ leen di jaay place yi ñu yor.
Ambulant du toog, tablier yi ñooy.
Tablier yi, voilà, safla tablier yi toog dañuy fay ay droit, dañ leen di jaay place yi nga xamante ne si ci lañ toog, moo xam ci territoire bi, moo xam buntu place, moo xam fu mën a doon, moo xam ci mbedd. Saret yi ngay dégg, saret yii ngay dégg yu ci baree bari yi ci magasin yu ci bari dañuy fay saret yu ci bari. Léegi nag bu ministre bi jógee ni loolu la fi bëgg a raxas ci Ndakaaru, na ko yaatal fépp. Waaye laaj bi may laaj mooy ndax tey Ousmane yëg na ko? Bu njëkk bi, ministre de l'intérieur bi fi jógee, Jean Baptiste Tine, bi mu ko tàmbalee daaw, Ousmane Sonko dafa dem ba Colobane taxaw ni Jomaay moo gis image yi na ma ndax gis nga li xew? Ma ne ko lu mu doon? Mu envoyé ma ko. Ma ne ko yaa ma ko yëgal. Dem na yëgu ko. Ñu jaare ca ñoom jiñ ko mairie yi na maire yi la. Tey Yàlla atte lu matul at ñu nommé Bamba Cissé ministre de l'intérieur, mu ne moom loolu lay njëkk a liggéey. Kon yéen ñi gëmoon daaw ni mairie yi la, yéen ñi ñu ko gëmloo woon dañ leen nax. Ministre de l'intérieur la woon, te ministre de l'intérieur du def lu premier ministre yëgul. Premier ministre du yëg lu président de la république yëgul, parce que ministre de l'intérieur, pour mu réussir loolu mu bëgg a def, il faut préfet yeeg sous préfet yi yëg ko, am jël note yëgal ko maire yi nga xamante ne si gox bi ñu nekk ñoom la engagé, ñoom la concerné. Kon bu daaw ba Ousmane yëgoon na ko, waaye ba mu ko yëgee la ca garaaw mooy dafa wax ni bala ñu ko sumbaat dañuy wut fu ñu leen placé ba pare. Dem ci élection locale législative yi, mu dem Kër Massar ni Bilal Diatta teggil sa tànk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne jënd nañ 10 hectares yoo xamante ni si ci lañ leen war a defal marché, ngeen di ci liggéey. Fan? Man Kër Massar laa dëkk. Fan la hectare boobu, fan la nekk ci Kër Massar? 10 hectares Kër Massar. Bu dee ci forêt bi, forêt bi bokkul ci suufu Kër Massar, Mbaaw la bokk. Kër Massar fan la ci 10 hectares nekk? Nord wala sud, fan la? Laaj la. Fan fu ci marchand am lay ma leen déplacé, ñu def leen fa marché 10 hectares. Ku ko xam tegal ma baaraam nee ma fii la. Boo kenn forêt bi Mbaaw la bokk.
Dëkk bi yëpp ñoo mënul di jaay sax.
Xaaral, xaaral. Léegi Léegi li ci garaaw mooy ba ñu ma ñu jëlee nit ñuy jaay ci mbedd yi, waaye bu ñu leen jëlee fu ñu leen di teg, ay sénégalais lañ.
gars yi jógee si.
Te pourtant mbedd mi ñuy toog ci la ñuy yaxantu, mbedd mi ñuy toog dañ leen jaay place yi ñu toog ci. Xëy ñu xëy rek ñëw toog ci mbedd. Kan moo am fitu ñëw rek fekk tali bi nga teg sa table ci trottoir bi te amoon ndigalal mairie? Duñ ko def. Mairie ñoo leen jox ndigal pour ñu toog, ñu am lu ñuy jëlee ci ñoom. Da ngay gis ku yàgg ci toogaayam ba commencé tabax mbedd, ndax da ngay njëkk a def trottoir bu baare sa place, mujj nga teg fi ay quelques pono, mujj nga commencé tabax.
Lépp ci kaw trottoir.
Lépp ci kaw trottoir bi. Mairie bi moo la may fit tax nga def loolu.
Trottoir bi moom.
Trottoir du pour toog di jaay. Léegi nag Bamba bañu ma mu jëlee nit ñi ci mbedd, mais boo jëlee nit fii ci mbedd mi, mais foo koy teg? Mais yéen xale yi da ngeen naqaree faral, parce que li tax ngeen naqaree faral mooy lii dafa bokk ci projet bi. Ci digg élection législative yi bi mu dëgmalee, Le ministre de l'intérieur bi fi nekkoon doon leen jëlee ci mbedd mi, Ousmane Deme. Ñoom ñu xuus ci seenu ñàkk am fu ñu jaay, dem votel élection législative, votel Pastef pour mu am 130 députés. Mooy li ma wax waa Bakel rek, Alassane, mooy yërëm naa leen mais tuuti. Parce que ci biir ndox mi lañ xuus, ci biir ndox lañ voté, xuus ci biir ndox dem voté élection législative, voté 90%, voté ko Pastef.
Ah, mais boobu ñëwoon nañu.
Ah.
Boobu ñëwoon nañu.
Waaw.
Indee ndimbal.
Dig leen ndimbal.
Dig leen ndimbal.
Waaw, dig am koy indeeguñ ba tey. Booba ñëwoon nañ dig leen ndimbal, ndimbal la kay buggaan na ko doon yóbbu waa gëm sa bopp ak waa sàmm sa kàddu, ñu jàpp ko mu def 11 jours. Moo tax tey bu ne dañuy topp 8 milliards yi ba plainte, dama naan ko yow la war parce que victime nga.
Léegi nag li ñu leen di wax mooy ki la nax daaw nax la ren, bu la naxee déwén yow la neex.
Waaw, moo tax ma ni tuuti laa leen yërëm, tuuti yërëm naa leen mais tuuti, parce que dañoo xuus ci ndox dem voté. Léegi nag xale yi tim bañu ma ñu jëlee leen ci mbedd mi, xale yi moom ku leen juróon yërëm leen, parce que ça à chaque fois xale yi la ñuy nax. Xale yi lañ naan dañ leen defal nangam ñuy tàccu, dañ leen may nangam ñuy yooxaloo nangam, te xale yi ambulant rek lañ am. Saa buñ dem ak tablier, saa buñ demee ba nga xamante ni si nguur gi jot nga ci, la ngay njëkk a def mooy jël yat dóor ci kaw xale yi. Mais ba ñu ma ko jël xale yi ci mbedd mi, mais xale boo koy jëlee ci mbedd mi, jaaykat bi nga xamante ni si il faut wax nga ko Alassane léegi, maanaam diggante 8 heures ba midi jàpp une heure ci lay am dépense, mais kooku day ñëw lal pour soqi ko am dépense. Kooku boo ñëwee ne ko dootoo jaay te néewu ko placel fii, mais fan lay jëlee dépense? Njabootam dañuy dee xiif. Loolu nag xam nga lu muy indi? Njaboot ga ca kër ga ñooy mujj génnaat ci mbedd mi ànd ak seen yaay toog ci territoire bi di yolwaan. Mooy yolwaan bi ñu doon wax sànq. Xam nga lu koy indi? Papa ji nga xam ne wala xale bu góor bi nga xam ne moo dëkk ci kër gi doon teg taabulam pour am ci dépense envoyé kër ga, dem ba amatu ko, kër gi toog semaine 2 semaines cin tàkku fi, mais ñoom ñooy mujj génnaat nag ñëw di yolwaan. Mooy xale yi ngay gis ñuy tas ci mbedd mi pour tàllal loxo. Pour lan? Dañu xiif. Biir du nettali, waaye bu xiifee yëglu. Parce que tout simplement nag ki nga xamante ne si moom moo la yoroon di la jox ngay lekk, bu demee ba état bi jëlee ko ci point A, mais war na ko teg ci point B, taxawal fii. Mais da ngay jékki-jékki rek daan ni bu kenn lalati ci mbedd mi, bu saret da waa léegi saret dëgg la, saret du pour tali, du pour saret, d'accord, pousse pousse du pour saret, du pour tali. Ki yor pousse pousse bi ci marché bi waru ko génn. Saa bu ko génnee tegu ci kaw tali bi pour oto topp ci ginnaaw mu sëf daanaka loo xamante ni si tuutee ko manqué une tonne, kooku mu ngi indi embouteillage ci tali bi, jaaduwul. Kooku dañ ko war a tere mu puus. Saret beet am na yenn milieu yoo xam dañ ko fi war a tere mu jaar fi, waaye saret it munul ñàkk a génn pour yóbbu bagage. Boo ko xañee tali bi, xaalal ko yoon boo xam ne ci lay jaar, nga ni ko fii kat mooy yoonu saret, comme ni nga ne yoonu BRT. Mais dañuy yeewu bis rek nga ni bu kenn jaayati ci mbedd mi, bu kenn tegati taabul, bu saret dawati ci tali bi. Après nu ñuy def? Ñoom dañuy xëy tëdd. Ku xëy tëdd looy lekk, looy dundale sa njaboot? Nguur du demee noonu.
Waaye Waaye tamit Modou.
Nguur. Waaw, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la.
Dëgg la, waaye itam waxtaan wax dëgg ci la, ndax nit tamit duñ la ñëw may nga ñëw teg fenn foo xamante ne fii leer na ne fii nga teg du yoon. Nga ñëw teg ko fa.
Dañ laa jaay. Dañ laa jaay.
Am na ci ñoo xamante ni itam kenn jaayu leen.
Waaw, mais am na ci jaay.
Voilà.
Léegi ki jaay moo may fit ki jaayul. Alassane mi ñëw mairie jaay ko place, daggal ko 4 mètres carrés, jaay ko ko mu lal. Moo may Omar Ndiaye ñëw ci côté bi ne waa grand, dama bëgg a teg fii daal, mu ne d'accord. Modou Fall ñëw ne dama bëgg a teg fii chargeur, mun ko garaawul.
Sauf que loolu problème boobu problème dañu naan jaay alors que du jaay.
Waay.
Parce que titre précaire est révocable à tout moment.
Mais boo koy tekki ci wolof ba tey jaay ngay wax.
Jaay.
Parce que am jox ma la.
Toogal ndil.
Waaw, mu am ma toogandi. Am bu ci amee rek jaay am na. Alassane, am toogandil, da ngaa jaay mu jënd.
Ñun ñëpp dañuy luwee de.
Dëgg.
Taxul ñu moom kër gi.
Da ngay jënd, mais da ngaa jënd de, xoolal.
Bi su borom kër gi soxlaa.
Nga ñàkk.
Nga ñàkk.
Waaw, mais ba mu soxlaagul da ngaa jëndanteeg moom. Saa bu soxlaa nga te bu soxlaa du ñëw tey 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 na damaa soxla, génnal tey tey tey.
Dina la jox de.
Comme lii am ci mbedd mi.
Waa léegi ki abale moo soxla.
Comme lii Comme lii am ci no waxuma able, jaay laa wax.
Ki jaay moo soxla.
Able bu ma yóbbu ci able, jaay laa wax.
Mais ba tey moo soxla.
Mairie yi da ngay joxe xaalis. Xam nga lu xaalis am dootul able, jaay la wala lebal ma ba ma jaay dara jox la. Da ngaa jaay. Xale yi dañ leen di jaay ci fi ñuy toog. Sama bët ma may, sama bët bu sew bi li mën a gis dafa bëri. Toog ñu daggal la Kër Massar jox la nga toog, da ngaa fay. Bilal Diatta mi doon xeex ak marchand ambulant yi, am na lu gën a ñor ci taxaw di xeex ak marchand ambulant yi. Suufu pont bu Kër Massar boo fa jaartee gëstu ko, dañ koo saw ba boo ko solee un kilomètre xet gi daaneel la. 1 kilomètre boo ko soree da ngay raam.
Mais loolu anarchie bi moo koy def.
Waaw, léegi moom comme Waa, xaaral, xaaral.
Léegi loolu lañ bëgg a lijjanti nag. Suñu réew mi dañoo sonn.
Waa, xaaral.
Xam nga Ñu lijjanti anarchie bi.
Waaw, xam nga. Xaaral.
Il faut que ay bidonville ak yooyu noonu yëpp ñu tas ko ci réew mi.
Bañu ma loolu. Bañu ma Bañu ma ñu lijjanti ko. Mais xam nga mais xam nga lan laa bëgg?
Waaw, léegi nag Mën nañ ko lijjanti si xel.
Xam nga lan laa bëgg? Xam nga lan laa bëgg?
Xel mu sell.
Mooy xale bi boo ko nee jógal fii, Da nga ko naan toogal fii.
Loolu yëpp d'accord nañu.
Mais xale bi li ngay yow ministre bi wala yow maire bi wala yow préfet, li ngay daw la xale bi daw, yow dépasse ngay daw pour sa njaboot. Mais xale bi tamit loolu lay daw.
Mais xale bi fu mu toog nag dakaa moomul.
D'accord, da xoolal.
Modou, Modou, à part fii, Ndakaaru, à part lébu yi.
Mais ci la bokk, mais ci la bokk.
Nga xam ne déglu ma rek.
Mais ci la bokk. Non, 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 bu ma yóbbu ci côté, non, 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 boo ma yóbbu ci foofu débat bi.
Non, à part non, dama la bëgg a wax à part ñi nga xam ne nii dafa am ay village. Xam nga Dakar am na ay village yoo xam ne nii dafa yàgg. Mais à part village traditionnel yooyu, daf fi bëri ay quartiers yoo xam ne nii ay bidonville yoo xam ne dañ ko fi créer, te bidonville yooyu boo xoolee banditisme bi yëpp,
Am na yoo xama
Xam nga man d'accord naa li ngeen di wax.
banditisme yëpp fa lay jóge.
Man dama ni
Mais loolu noonu nag
dama ni état
fii cité
foog ñu xeex ko.
waa d'accord naa, mais dama ni cité imbécile bi ngay bañ a tudd si foofu la raay bi téene.
ak cité, voilà.
Man d'accord naa li ngay wax parce que man booy bale Zara damay tourner fu ne, mais dama ni xale bi lal ci mbedd mi, xam nga bokkut ak xale bi nga xam day def banditisme. Bañ a def banditisme moo tax mu ñëw lal ci mbedd bi ci territoire bi pour di ut lu mu am lu lew te dagan mu.
Mais genre milieu yooyu nag day amaale banditisme laa la bëgg a wax.
Waa xaaral, waa xaaral, waa xaaral, waa d'accord, xoolal.
Parce que loolu, xam nga dafa am milieu yoo xam ne force de l'ordre dafa am fu mu mën a gis nga cité imbécile boobu nga doon wax.
Omar Ndiaye bu Omar, non, Omar, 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 xaaral, Omar. Omar, banditisme mi ngi fépp. Banditisme moom bu dee boo ko bu ko tëgg rek ci saaru milieu mi ngi fépp. Loolu jikko la. Mën ngaa ne ci presse bi sax nekk di dund banditisme.
Mais y a des zones yoo xamante, mais dafa am zone yoo xamante ne zone
Loolu jikko la.
Dañ naan
yooyu moom,
Dafa am yu fës, dafa am zone yu daas.
voilà.
criminogène.
D'accord, moo tax ma ni zone yooyu, Omar, xaaral ma expliquer.
Waaw, xam nga zone yooyu, xam nga tax mu metti loolu.
Zone yooyu da ngay segg. Xam nga looy segg? Kii kat dafa lal marchand am ab tablier la, moom lan la def? Moom damay segg ñi nga xam ne liggéey leen indi, utal leen fu mu leen placé, bandi ma duma leen. Mais boo ñëwee def ñëppi bandi, rajaxe ñëpp, état du demee noonu.
Mais Modou Fall, question bi du bandi. Affaire bi du bandi.
Bandi, non, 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 man waxuma question, non, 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 waxuma question
Très bien, merci.
Mais dafa am lu ma bëgg a wax rek.
bi bandi la. Omar moo indi bandi ma dugal ci lim ni banditisme.
Mais non,
Dama ne li
Mais dama lay wax lu muy indi rek comme
man
ma bëgg a leeral, man li ma bëgg a wax mu leer mooy bañu ma ñu jëlee nit jaaykat bi ci mbedd bi, parce que mbedd du pour jaay, territoire du pour teg table.
yenn zone yi.
Xoolal oto, da ngay gis sax borom oto bu ñëw gaare ci tali bi, du gaare ci tali bi lay gaare.
mais xam nga
Yaa ngi dégg? Tey bu fekkente ni rek nit ki da nga ni ko fii kat du place booy jaayee, d'accord, warut a jaay ci territoire, waaye marché bee dañ leen ko faa defal fa ngeen di jaayee ji. Am na maire bu ko defoon fii ci ville, dama xamul Khalifa Sall la xaw ma maire Plateau la. Avant muy jëlee xale yi ci mbedd bi, daa dem defar marché ba pare.
Khalifa Sall, Khalifa Sall, champ de course.
Khalifa Sall su ma juumul, je pense que lan la xale yi doon wax? Marché bi miina guñ ko, bu ñu fa demee ñu ne leen amatu leen lay. Ñi leen doon fekk ci mbedd mi, bu ngeen demee ci marché bi ñu fekk leen fa.
Mais tey demal Sandaga.
Wa
Sandaga, yow li ngay gis Sandaga, man xam nga Sandaga gëj naa fa. Procès Abdou Nguer moo tax ma xaw a jaar noonu sax.
wiiri foofu.
Mais demal côté Sandaga foofu.
Wa dama ni
Mais anarchie boobu mënoo am capital tamit. Foo tourner table kii, mais loolu tamit mënul dox aussi quoi.
jàdduwul. Mais Omar nee naa jaaduwul, waaye dama ni jaaduwul, mais doo wutal xale yi fu ñu jëm ba da ngay léegi xale yi boo leen jëlee ci xale yi ñuy def léegi banditisme bi ngay bañ, loolu moo koy indi.
mais moo
Parce que xale bi toog semaine, 2 semaines, 3 semaines deful dara, mais day dem wuti lu mu am ci mbedd mi, lu mu ko amee baax na quand
Merci Modou, jërëjëf. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup
xam nga
même.
Modou.
benn kii rek laa ci bëggoon dolli mooy gis nga parfois.
Très.